Xam nga soxna du benn fan, du ñaari fan. Macha Allah, mun naa ko. Ma son bu ma neexoon suba ma takk jabar. Waa jabar da nga koy préparé. Jabar du oto mbalit. Saa boo su oto feesee nga sotti. Jabar da nga koy tànn. Dafa am jabar, am soxna am. Man soxna laa bëgg, bëgguma jabar.
Léegi lan ngay xaar instant bi? Mën nañoo xaar kenn ni fii ak quelques jours rek ki nga xamante ne mooy Ouzin jël soxna.
Xam nga lépp teg naa si loxo Yàlla suñu borom. Fas naa yéene takk soxna. Fas naa yéene takk ku baax, koo xam ne bëgg na ma te Yàlla tax. Koo xam ne soxna la. Bëgguma takk jabar soxna.
Waaw, est-ce que yow ak bar bi doo leen ko dëggal rek comme da ngeen doon foo rek?
Bar bi moo soxla bës. Moo soxla bës ñëw ñaan ma pour nit ñi xam ko. Xam man dama ñàkk ñaan. Ma may ko bës, waaye Yàlla dogal na tey jii nanguwaat naa sama pouvoir, macha Allah.
Sa diggante ak Pawlish moom it, lan nga koy ñaax pour mu dem tax takk li nga xamante ne mooy soxna?
Xam nga tam du ma ne kenn takkal, ndax jabar da nga koy.
Mais sa xarit la quand même, sa doom day.
Da nga koy tal. Man ñaari xarit la am ci musiciens yi. Muy El Hadj Keita ak Talla.
Pawlish du sa xarit?
Loolu duma si baax. Kooku sama doom la, du sama xarit, kooku sama doom la.
Sa doom la. Waa li nga sañse baax na de.
Musuma kaa xeeb.
Baa xeeboo ko ku jaar fii?
Jogo may seen moo fi jaar, sama waa ji. Waaw.
Ah, def nga.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Ok.